Maaleykum cher internaute, rawatina yéen ñi nga xamante ne ni yéenay seetaan satv.sn. Tey vraiment kontaan ñëw fii ci Tëngéej, war a waxtaan ak champion bu mag, koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté ci axlu làmb, muy Amaneex. Mu war a am combat bu neex a neex boo xamante ne nii si diggante kii ju Niang bu Ndaw la. Léegi nag, balaa ñuy xuus ci waxtaan weeg combat beeg, peut-être dugg ci carrière am ak yooyu yëpp, xëy na dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo ak askan bi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay. Ñu ngi sant Yàlla, lu julli ci yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaar waajur, di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw, di ñaanal ñi tëdd si armeer yi, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana si barke Seydina Muhammad. Di gërëm sama waa écurie, di ñaanal Papa Yada, Yàlla yërëm ko, mu ndaw ak bu mag, xaale ko àjjana firdaws, ak sama nijaay Sukki Jóob. Di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw, di sant sama waa écurie. Waaw, di sant Yàlla, di leen nuyu encore une fois bu baax.
Waaw, balaa ñuy xuus tuuti, peut-être xëy na ñu laaj la jamono ji nan nga yëgee sa état de forme.
Waaw, bon, maa ngi sant Yàlla nag. Man moom, comme ni may préparer combat rek, ba mu juddoo ba léegi noonu laa koy préparer. Aw ma lu may yàkkamti, aw ma stress. Damay entraîner matin soir, àndax ñi nga xamante ñoom laa war a àndal, sama waa écurie. Rawatina tey fi ngeen nu fekk nii Dangu, ñëw di jàppale doomu Dangu ak Gamou Gueye. Maanaka daanaka fii lépp benn la. Waaw, di gërëm sama waa écurie bu baax, di gërëm doomu Dangu, di gërëm Youssou Ndour, di gërëm ñu Gamou Gueye, gërëm Sokosim, xam nga, di gërëm gars yi ñoom ñëpp. Ah, ñuy préparé, di ñaanal Gamou Gueye dimanche, Yàlla may ko ndam, suturaal ko. Ñaanal doomu Dangu tamit combat mi, Yàlla jàppale ko, may ko ndam, ak Youssou Ndour, Yàlla jàppale ko, may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, comme ni nga ko waxee, Tëngéej bëri na bëri na bëri na lutteur, bëri na mbër yoo xamante ne tamit am nañ tur, mais pratiquement mun nañ jàpp ne leadership bi tey jii, suñ nee Tëngéej, xel yëpp ci Amaneex lay gën a dem. Yow, nan ngay gérer leadership boobu noonu?
Waaw, bon, doon taalibe rek. Yaa ngi nu gis nii, ñun ñëpp nu ngi nii noonu, doon bokkuñu écurie, mais ñoo bokk dëkk Tëngéej, ñu ñëpp ay mbokk lañ. Mais gis nga, ku si am combat, dañuy dajale écurie yi, ñu ñëpp contact suñu biir, ñun ñëpp benn lañ. Gis nga yaay, loolu kenn nettalu la ko, yaa ko gisal sa bopp. Ñëpp ñëw fii contact, waxtaan, bokk ndey, bokk baay. Ku si am problème, dimbali sa morom. Nun du ay écurie wala c'est-à-dire ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñëpp yéenante jàmm. Moo tax tey nga boole ñu tey ji, fekk ñu tey ji ñun ñëpp ñuy contact, préparer combat yi am. Ñun ñëpp waa Tëngéej, ñi Tëngéej, mbër yëpp am combat, ñu préparer ko. Noonu loolu mooy suñu objectif, mais du ay écurie wala ay c'est-à-dire ku si am combat da ngay bàyyi lépp li nga jàpp ñëw. Man ñoom ñoo ma tere tukki ndax ngor gi ñi ma jig. Heure bi waroon na fekk ma dem États-Unis préparer ji, mais mënoo nekk si dëkk doon fa leader comme ni nga ko waxee, say poulain am combat, nga bëgg a tukki bàyyi leen fi. Damay boole ñoom, ñu am ma am, ñu ñàkk ma ñàkk, mais ñaan suñu borom may na ñu ñëpp ñu am, ñu doon benn. Tendance bi, contact yi, din yi, salle musculation, lépp préparé.
Amaneex tey jii ci carrière am, lan lañ ci mën a wax ci liñ mën a jàpp? Mun nañ jàpp ne am nga 14 victoire ak yàpp, yaakaar naa ñetti défaite. Loo ñu mën a wax ci sa carrière fu mu toll jamono ji?
Bon, man maa ngi am naa 16 combats, xam nga 19 combats la am, mais sant Yàlla, di nuyu Aziz Malick moom tamit sunu entraîneur la, di nuyu Mame Balla na ma wan ak lëkk, di nuyu ñi nga xamante ni tey ñoo may jàppale, mais ñaay am di ak Cefal, di nuyu Jeylaani Puy Suisse ak sama doomu ndey fëgg la, di leen woo si combat bi, ñu gën see jàpp bu baax a baax.
Moom laa wax, ma ne nan nga gisee sa carrière lutteur tey jii?
Carrière bi, waaw, maa ngi sant Yàlla. Man aw may defet sax, maa ngi sant Yàlla. Ku am 19 combats, 3 défaites, kooku ndaanaan la. Donc li si des mooy xool li nekk sama kanam. Man fàtte naa sax li ma am. Man li nekk sama kanam moo ma xañ jàmm. Tant que daanu ma ko, du ma am jàmm.
Yow booy ña, yow dafa mel ni da nga yàkkamti waa ji sax.
Waaw, non, si, c'est normal, góor la mooy góor. Dama xam li nekk si man nekkul si moom. Yeah, te bu nu Yàlla may fekkee tal arbitre bi na prip moom, après dina comprendre li ne si man. Sañ naa kaa wax, nekkul si moom. Qualité yi nekk si man nekkul si ñaata. Ku xam làmba loolu ngay wax, ki xamul na mooy wax. Mais combat bii mooy suma caabi tekki, moo tax sama bakken laa si teg.
Ah bon, mais Niang seet nañ ko, ah, am na doole, xale la, Ah, gars yi ñu ngi naan est-ce que sax su boobaa seen combat, est-ce que sax jeunesse du def différence? Yow dafa ni ngay waxee nii, on dirait que da ngay sax da ngay yab sax waa ji, comme quoi soo demee da nga koy faxas daal dem jaar fële.
Waaw, yàlla na yàlla may fekkee tal. Am na doole, man aw ma doole. Moom mu ngi liggéey, man maa ngi toog ba jour ba rek. Yàlla baax na, yàlla na yàlla may fekkee tal rek.
Lan nga koy wax ba jour ba? D'accord.
Toog tamit aw ma lu may wax kooku. Làmb lañ seq, abib na pitip, ma dox si kawam, duma ko, jàpp ko, daan ko si kantanu suñu borom.
Ah mais li nga yomb na de, c'est tellement facile da.
Def naa ko fa ay moromam. Li ma wax kay moo ne si man, li ne si man laa la wax. Man amul lu may tiit, amul lu may ragal, amul lu may hésité. Li ne si man laa wax. Si kantanu suñu borom dinaa ko daan bu neexee Maulana. Li ma la wax kay mu ngi suñu kanam. Li nekk si man nekkul si moom.
Lan moo nekk si yow loo xam nekkul ci moom?
Bëre bëre bi ma yor moom yoru ko, capacité yi ma yor moom yoru ko. Loolu la rek. Mu ko bëgg a réerloo si biir géew, dinaa ko réerloo te moom du si xam dara. Loolu la rek. Doole bëriwul la. Wala nga yaakaar ne moom moo ëpp doole ba jour boobu mu futeeku ma futeeku. Yàlla baax na.
Tey jii mun nañ jàpp ne combat boobu xëy na sax da ngay ñëw privilégié xeex wala lan?
Non, man du ma wax dara, du ma wax kenn dara. Li may def, tant que arbitre bi sifflé wul, du ma ko wax. Du ma gan si làmb tamit ba jël samay matériel di ko wanteer. Du ma wax damay bëre, du ma wax damay xeex, du ma wax dara. L'essentiel que maa ngi entraîné, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi dallu, maa ngi sant yàlla bu baax, dara jotuma. Bu arbitre na pitit, li ma entraîné lépp dinaa ko wan si kantanu suñu borom. Am na feneen fu ma teg sama bët kulul kooku. Làmba waxul dëgg, fi ma jaar moom jaaru fa. Waxtaan wax dëgg sa lax, yàlla nag mooy tudd li nekk si sama carrière. Mais man fi ma toll, fi ma jaar, li ma def si làmb moom defu ko. Xëy na nag làmb moo tëradi te damay nangu dogal. Heure bii war na fekk may dem xëx cooju roi des arènes, mais jaama pexem yàlla dogalam, ma nangu ko nag te gëm ko te wóolu ko. Mais li si kanam raw li bët.
Mais est-ce que kon combat bi tey jii du risque ci yow du moment que yow? Non mais attends, parce que yow.
Xaw ma ay journalistes yu bees ngeen, xaw ma ay journalistes yu démb ngeen. Combat boobu nan la mën a doonee risque si man?
Lu tax ma ne risque la ci yow? Parce que yow da nga jógee déjà ci victoire. Moom mu jógee ci défaite. Kenn xalaatul woon ne yow mi tey jii da ngay wàcc war a jouer war a bëre ak Boy Niang ak Ñaamu Ndaw. Tey jii ñu ngi la doon séntu, am na benn instant sax ñu ngi doon wax sa combat yow ak Bombardier ak yooyu, nit ñi ñu ngi ko doon laam-laamee. Tey jii nga dem jël ko. Moo
Taxawul combat ma Bombardier taxawul comme loolu si.
Lan moo tax sa combat ak Bombardier sax taxawul?
Non, xam nga nun amuñu promoteur te ñële day am promoteur. Loolu moo tax foofu lay gën a gaawee pour mu taxaw. Beneen bi mooy man dara doonul sama dara doonul risque si man. Kooku xale la, may xale, judduwuma man. Dama teel a bëre, njëkk kaa bëre, n'est-ce pas? Aw ma risque. Bëre la, làmb la, day xeex damay xeex, day bëre damay bëre. Te sama bëre moo gën a assuré bëreem 10,000 yoon. Moo lépp. Wala déggoo ma, xeex ak xel, bëre ak xel, tactique daa am si combat, liir combat daa am. Wax ji jarul muy bari sax. Yàlla nu yàlla may fekkee tal ba jour ba, yàlla baax na. Di sant waa Tëngéej, di sant waa Mbaaw, di sant Paka Boy bu baax. Paka Boy maa ngi koy sant bu baax, mu jàpp si combat bi. Ah, Ñaambay doomu ndeyam, Ñaambay ñu ngi lay oo si combat bi. Yéen lañ am Tëngéej tey, ñoo xamante ni yéen ñu mën a soutenir. Di oo Cefal, di woo Ale Sène, di woo ki nga xamante ni mooy Mame Balla na ma wan sama papa Mame Balla, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Xam naa ne bu jógee lépp dina yomb si kantanu suñu borom. Di wax papa Yadda, yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana si barke Seydina Mouhamed. Di gërëm Ndiaga Fall, Papa Laay, Youssou Diop, encore une fois Youssou Diop, Njàppali Gongo Paate a leen di woo ak du Samba, ngeen ñëw si combat bi, taxawuma, dooleel ma bu baax a baax. Njàppali Gongo, du Samba, Ndiaga Fall, Papa Laay, Omar Ñaa, Daara Jaw, ñoom ñëpp maa leen woo. Badou Gueye, Abdou Mbaye Sarr, Maam Demba, Abdou Fall, ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi, ñu ñëw taxaw ma, dooleel ma.
D'accord. Léegi sa digganteeg Boy Niang moom, xam na ñaa bu ndaw moom ni nga ko waxee moom, xam naa ne pare nga pour leeral ko. Mais soo seetloo Amaneex, ñëwaat un peu ci sa carrière, da nga bëri woon ak ay champion ñoo xamante ne ni tey jii bëri nañ roi des arènes, ku ci mel ni Boy Niang 2 nga daaneel ko, Ku ci mel ne Ama Baldé, xëy na mu daan la. Yow, nan ngay dundee loolu?
Waaw, xam nga loolu wax naa la, cax naa la ko si biir wax, nee naa la làmb moo waxul dëgg, làmb moo tëradi. Ma leeralal la, maanaam man dama def année balance boo xamante ni 2018 bi ma daanee Boy Bawal laa gëj a bëre ba 2023, le 24 décembre, maanaam Bébé Diène. Mais terewul du ma yaafuus, ndax ma doonoon yaafuus ku toog 6 ans yu manqué une semaine ñëw, Yàlla sutura la, may la ndam, te bi nga summeekoo si stade bi, ku la xool xam ne yaa ngi liggéey. Kon kooku bàyyiwul boppam wala kooku caaxaanul boppam, n'est-ce pas? Waxin nag déggil na laaj boo na jàkk rek war ngaa mën a liir lépp te kenn du la nettali. Ñii am roi des arènes wala ñii koy bëre, ñooñu sant Yàlla. Man li fi ma Yàlla teg fa laay tegu, di ñaan sant ak dolli ak ñaan Yàlla mu dolli ma, dooleel ma, loolu rek laay ñaan.
Léegi da nga ne sa bët weesu na fii, jaar-jaar la. Fan la sa bët nekk jamono?
Si kaw rek, bëree samay morom yi nekk si kaw, loolu la rek. Te bu ma si jógee jàmm salaam, dinaa bëree ñeneen si kaw.
Est-ce que mun nga ma ci jox ay tur?
Non, mënuma laa jox ay tur ndax man maa ngi si combat. Bu ñu Yàlla dimbalee si jàmm salaam ba Yàlla may nu ndam ba pare, boo ñëwee dinaa la wax ci ma bëgg a bëre ci kantanu suñu borom. Combat bi bañu ma si dara, wala déggoo ma? Combat bi maa ko bëgg, bañu ma si dërëm. Barki yonenti Yàlla Muhammad, dama ko jël en sérieux combat bi, te bu ma futti koo esaat, nit ñi dinañ xam ne combat bi dama ko jël en sérieux. Mosuma jël combat en sérieux bu dul combat bi. Billahi wallahi tallaahi, dama ko jël en sérieux, te bu ñu Yàlla may fekkee tal nga xam ne combat bi dama ko jël en sérieux, du ma bàyyi dara, dama ko jël quoi, dama ko dafa am fu ma lu ma bëgg daal, te si kii laa ko mën a amee pour dem suma yoon. Yàlla baax na, Yàlla nu Yàlla suturaal.
Préparation bi, ñëwaatal un peu ci sa préparation. Xëy na tey jii yaa ngi si contact yeeg yooyu, xëy na peut-être am na yoo xamante ni fans yi bëggoon nañ ko xam ci yow, nan ngay préparer combat bi?
Non, maa ngi nii di préparer contact. Gis nga ma, man moom aw ma ay xaar combat, xaar 2 mois nga doog a contact wala un mois nga doog a combat wala une semaine. Non, man combat bi mu taxee ba léegi samay copains day am combat, suñu waa écurie damay contact, damay dem din, damay dem salle, damay féey, xaaruma dara daal. Damay ut doole, ut li ma war a ut mu mat sëkk, ba jour ba lépp yemoo, li ma bëgg ma mën ko def. Yaa ngi nii fekk nu damay boo paree nii damay dem ngemb ji contact bi.
Lan ngay wax sa fans yi jamono?
Ñu préparé rek, ñoom xam nañ ne man maa ngi liggéey, te kii di liggéey moom ak kii di wax bokkul. Tukkiwu ma, dew ma fenn, maa ngi si dëkk bi fii entraîné, jàpp suma ñàmbur, ñu ñaan Yàlla, Yàlla suturaal nu, suturaal mbooloo mu jullit si barke Seydina Muhammad. Loolu rek la ñuy ñaan.
Ama Neex, ni ma ko gisee tey, dafa nekk ak vraiment assurance, beneen Ama Neex on dirait lañ nekkal tey ji jamono ji. Vraiment dafa mel ni am na lu mu yëg ne moom moo war a xew fii ak fii ak.
Yàlla baax na, Yàlla may fekkee tal rek, loolu rek la ñuy jot a ñaan. Di félicité Aziz Ndiaye, doomam ji mu maye, ñu ngi koy ñaanal sëy bu neex, Yàlla jàppale doomam ba mu bañ am benn problème si sëyam, dooleel ko daal, ndax Aziz Ndiaye ku baax la quoi. Bëggoon naa ñëw mais xam nga affaire yi xat, donc ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Makan, di ñaanal papaam Yàlla may ko fanu gudd ak wér ak wérle, ak Gaston def na dara si làmb loo xamante ni tey ñëpp war nañ ko mën a ñaanal mu jóg. Ñu ngi koy ñaanal nag mu jóg ci jàmm salaam si barke Seydina Muhammad, waaw.
Tout à l'heure da nga wax ci say ay année blanche. Lan moo motivé woon Ama Neex peut-être toog ay lu tolloog 5 at wala lu ko ëpp sax barewut bëriwut?
Waaw, mais loolu ndogal suñu borom la rek. Xam nga ne man mbër laa, làmb moo tax ngeen xam ma. Donc kon bu ma bëriwulee damay jàpp suñu borom la rek. Tey bi mu jotee suñu borom indiwaat na ma si géew bi, te wane moo fi ñàkk fayda, fulla fayda laa fi wane. Kon li am solo mooy ñaan Yàlla suturaal nu, mais nu ndam, te Yàlla na ma Yàlla suturaal, te Yàlla dina ma suturaal. Loolu moom leer na ma, te Yàlla suñu borom dina ma suturaal may ma ndam. Man loolu gëm naa ko, gëm-gëm laay waxee yow, ak lu ma wóolu, lu ma gëm, lu may liggéey. Seul le tra damay liggéey, caaxaanu ma. Du moment bi nii damay liggéey, dafa am lu ma bëgg si làmba, dama war a am kër, dama war a am yeneen projet, dama war yeneen business. Kii du ma ko xañ, wala déggoo ma? Muy noonu.
Parce que Ama Neex, dans le passé tamit suñ xoolee am na booy yu bëri yoo xamante bi ñu jógee yow yaa leen freiné, ku ci mel ni booy ñaa bi muy jóg. Non, dañ ciy ñëwaat, non, dañ ciy ñëwaat, parce que prétexte ci la ñuy sport lañ nekk, ci prétexte lañ nekk. Lac, je pense Lac Rose tamit noonu la demee woon, Bébé Diène noonu la demee woon. Kii tamit dafa mel ni da nga pare pour freiner ko.
Ci kantanu suñu borom. Mais daal li ma la mën a wax daal si gàttal mooy teg naa sama bët daal, am na leneen lu ma bëgg loolu lii. Maa ngi sant nag bu baax, di gërëm sama waa écurie ñëpp, doomu dàngoox, Gambu Goyaax, Youssou Ndouraax, booy ñoom ñëpp, et étudiant Aziz Maliga, Sokosim, Ba Ibra, ñëpp, waaw, papa ñëpp, Kalbara ñëpp.
Waa écurie ñëpp maa leen di gërëm. Ñu gis na ñu ngi bokk ndey bokk baay di liggéey, di ñaan Yàlla dimanche Yàlla nu Yàlla sutura may nu ndam si combat Gamou Gueye. Yàlla nu Yàlla may ndam. Doomu dangu daa am combat moo Gris 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ay Youssou Ndour, na ko Yàlla may ndam, suturaal ko. Ñëpp ku nekk Tëngéej daa am combat, Yàlla na Yàlla suturaal may la ndam. Waaw, léegi jéena.
Waaw, benn question bëggoon nañ xam nag lan moo waral tey sa combat ak Bombardier taxawul.
Non, loolu xaw ma si dara. Sama manager Mbaye Diagne nga koy laaj, xaw ma si dara. Àddina moom di nga xëccu dara te fekk du si doon sa njiglaay, di nga yóotu dara te fekk na Yàlla tuddul loolu, am na leneen lu mu la jencal. Waaw, noonu la demee rek.
D'accord, jamono ji Bombardier am na combat bu koy xaar mook Franc. Est-ce que tey ji pare nga pour bëreeg ñoom ñaar kenn ku ci daal?
Man daal sa waay, bàyyi ma ma jóge si lii ba pare rek.
Voilà, cher internaute, tey lii lañ leen indiloon, ñëwoon waxtaan ak Ama Neex. Vraiment, il a été très open. Gis dee na ko déggandoor, il a promis l'enfer à son adversaire ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw. Ñu leen di jox rendez-vous, dig daje beneen yoon.